Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Signature yi kii na takkar naase na, macha Allah, liggéey bu rafet bi gars yi ñu ngi koy gis, yaa ngi doxal. Mais Balla Gaye 2, Siteu.
Maa ngi sa ginnaaw, maa ngi lay ref bëggee bu baax. Maa ngi nuyu téléspectateur yu Alburax ak ñi seetaan yëpp, di la kontaane, di nuyu Fall Mbaye, di nuyu gaa yëpp. Tey comme niñ koy defee rek sa fan yii yëpp, ñu ngi waat ci kër gi, ñëwaat fas yéene bégalante waat comme ni ñu koy defee. Balla Gaye 2, Siteu moom làmb ñaari génération la yoo xamante ne nii ñëpp xam nañ ni ñaar ñi gën a déterminant ci seeni génération la ñu. Balla Gaye numéro 2 ci génération moo ci mën wala ci ñi ci mën la bokk. Siteu bokk ci xale yi nga xamante ne nii ay phénomène lañu ci làmb. Mbooloog coow ak xarañte bokk na ci li tax mu yegg si fii, muy jàmbaar, muy combat bu am solo. Ñu ñaanal leen Yàlla defal leen jàmm. Tey ñu ñëw nag fas yéene jàkkaarloog waa àdduna, ñu war a waxtaan ci sport rek, parce que sport ñu sport leen boole. Dañ leen a fay ay millions. Bu ñu leen fay ay millions, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk da ngaa demoon bitim réew. Kenn demul fa pour xëppooy gàllaaj, da nga dem pour entraîner ji, pour wane ni sport moo leen boole. Kon sport rek la, ñu waxtaan ci cadre sport, que le meilleur gagne, incha Allah.
Tey boo doon wax indi Siteu, lan nga koy bëriloo diggante moom Balla Gaye?
Non, xam nga Balla Gaye numéro 2 bokk na ci mbër yi imprévisible, bokk na ci mbër yi nga xamante ne nii mën nga préparer calcul ñëw ci ñoom mu nax la, mën nga préparer ñëw ne nii laay bëree ak moom, ñëw ci moom mu indil la beneen xar kanam. Moo tax champion la boo xam ni boo koy préparer da ngay pare sur tous les plans, da ngay pare ci xeex, ngay surtout mental, ci mental ngay njëkk a pare. Surtout boo paree ci mental, nga pare ci xeex, pare ci bëre, pare ci doole. Parce que Balla Gaye bi ñu gis jamono bi am na changement ci wàllu doole. Balla Gaye bi ñu gis jamono bi am na évolution ci wàllu doole. Bon, ñu xam ni combat la boo xam bu am solo. Siteu dañ koy wax respect la war ci digganteem ak Balla Gaye, xam ni il a face à lui un adversaire très serein et un sérieux adversaire. Balla Gaye aussi ñu wax ko il a face de lui moom it xale bu bëgg a yokk, bëgg a dem ci kaw, bëgg a am lu mu jëli.
Sant Yàlla. Te yaakaar naa ne bés bi barkeel na barkeel boo xam ne nii li ma ci gën a am yaakaar mooy dañoo xëy suñu borom wis ndox mu sedd guy.
Waaw, gis nga loolu.
Waaw, mooy ñu am ci yaakaar.
Mais ba tawee tiit nga ndax yow fu mu dugg da ngay ñaan seetaan Yàlla na Yàlla xeeb doole.
Waaw, mais xam nga dama Mais xam nga li tax ma tiitoon sànq mooy dama gis ne Baye Ndiaye da cee sonn, investissement bi bari, mu jël àllam yëpp def ko ci combat bi, xaalis bëri mu def ko ci. Réussir rek lañ koy ñaanal pël, réussir rek lañ koy ñaanal. Muy combat boo xam ne nii ak confiance bi Baye Ndiaye am ci ñun, suba ak ngoon déggante waxtaan yi nangam ak nangam ak nangam. Tey nag ma bëgg am lu ma gis tey, te dama bëgg gis Siteu, dama bëgg gis Siteu, dama bëgg a gis Balla Gaye numéro 2.
Dégg leen gis léegi.
Waaw, dama leen bëgg gis.
Wala ci beneen anam.
Waaw kay, xam nga ñaar dafa am, mbëru neen ak mbër du benn. Waaw, lii daa am lu muy signifié ci làmb. Pël tey signature contrat bi bu ñu génnee fii mën naa la wax ku yor ndam te du sëriñ ju ci dara.
Mën nga ñoo wax kuy.
Waaw, ci côté mental laa lay wax, ndax combat bi mental bi fort lool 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 lool. Waaw.
Ayca, am na solo. Démb maa ngi lay seetaan.
Waaw.
Nga ne tey bu melee nii suba lu muy mel.
Waaw, xam nga man dama xaw a kii nekk benn malfaiteur. Xam nga signature démb bi neex na neex goo xam ne nii naa leen bu tey mel ni suba ni muy mel. Waaye nag tey la ñu dund angle boo xam ne ni ci côté communication tey dinañ dund ci ay champion yu war a daje. Bul fàtte ne Siteu bi mu duggee Dionewar ba léegi kenn amul aura de communication am. Balla Gaye numéro 2, à part sortie bi mu def, kenn amul soram. Te tey jii angle yi ñuy dugg day nekk angle yoo xam ne tey da ngay taf sa gémmiñ tey.
Ruq yeeg ruqaati.
Lépp lay génne, lépp la ñuy génne tey, lépp lépp.
Ñaari Iblis toog. Ah, Alaaji Buur ak Alaaji Fadam.
Ah, mën na ko sax tekki. Jacob Baldé mooy doog a dugg si noonu, doon doomu Pikine, mooy doog a yegg si nii fii nga xam ne moo di ci diwaanu 2STV. Sa namoon nañ ko, retour de ki nga xam ne moo di Jacob Baldé, mën nañ ne namoon nañu ko daal. Mu ngi noonu.
Waa, comme toujours, ah, comme ñun moom boo xoolee Buur ak Fadam ak Mamadou Mbaye, dañuy wax ni que bokk nañu pratiquement ci éléments yi neexal làmb ji. En tout cas loolu la ñu bëgg. Bon, ñu ngi assisté nag face to face boo xam ne vraiment Face to face la boo xam ni mën nañ ci xaar lu ne. Parce que li wóor boor mooy que Siteu n'a pas droit à changer sa communication. Mooy Siteu li mu bëgg mooy fexe ba Balla Gaye de dugg ci piège bi. Wax na ko ko: dinaa la juumloo ba daan la, dinaa la waxloo ba juum la. Donc Siteu, bu ñu xoolee li muy communiquer boobu ba tey, il est sur sa logique. Ah, maintenant, est-ce que Balla Gaye 2 dina topp Siteu ci même logique boobu muy waxee? Tey Siteu dina jéem a dox ci Balla Gaye 2 psychologiquement, dina ko vexé. Li Balla Gaye di bañ a dégg dana ko wax. Waxoon na ko fi ay aji maas, waxoon na ko fi ay magum loolee. La réponse de Balla Gaye 2 mooy li mu jàpp mooy Siteu warul taxaw ne ko dinaa la ñuus daan. Boo gisee bi muy wax, dafa ni nee na daf may ñuus daan. Li mu wax bu ñëwee na ko def. Maintenant, est-ce que moom tamit day jéem a aspirer Siteu ci piège am? Mooy Siteu ñëw taxaw dëggal boppam, jaamarla ak moom. Boobu jàpp ma ni ça serait la bonne solution pour Siteu. Siteu dafa am intérêt li ko indi tey ba fii muy sa stratégie, mu continuer doxal ko. Daba kura Siteu la mu doon def du ko changer. Waaw, mais quel est le problème? Mooy est-ce que bu ko changé wul ba tey combat bi jeexee ci par avertissement, est-ce que booba il a satisfait ses supporters? Je dirais non. Te bu toppee Balla Gaye ci rythme kaay ñu taxaw xeex wala kaay ñu wure, jàpp ma ni moo dàq bëri Balla Gaye de, jàpp ma ni moo ko dàq xeex. Donc Siteu li mu mën, donc Siteu li mu mën mooy naxante ak Balla Gaye 2 ba dugal ko ci piège am, juumloo ko, parce que un grand lutteur comme Balla Gaye 2, boo ko naxul mënuloo ko juumloo.
Mais buur, jàpp nga ne combat bi naxante mun na ci am?
Mais si xoola, Siteu dafa am intérêt teg benn stratégie ala kulli xaal, mooy stratégie gagnant bi mu indi contre Modou Lo ak Lac de Guiers 2 impérativement. Pël Siteu bu ne runkum dajeeg Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 kor ko, qu'est-ce qui va se passer?
Ñu korante.
Attention.
Waaw.
Siteu, est-ce que korkat la?
Mu jéem.
Ah, bu mu jéem ko doo xam nga bés boo ci ñëw da nga indi lu leer.
Surtout loolu.
Te Balla Gaye de liir na Siteu bu yàgg, mais Siteu donc li mu bëgg Balla Gaye indi ko ci bés mooy lii: dama koy duma, dafa réew, dama koy yar, dafa réew, duma moromam, man la daan ñuus daan na ma maanaam. Te Balla Gaye warul nekk ci état d'esprit boobu.
Da ko war a dépasser.
Mais Balla Gaye daf ko war a dépasser. Te boo xoolee sur sa communication, jàpp ma ni Balla Gaye de waraasu na ñaari baat yooyu. Keroog ba muy wax lu mu wax, neen daf may ñuus, neen daf may noq, bu ñëwee na ko def. Kon cela veut dire que bu demee ba prononcé ko rek, cela veut dire que loolu mu ngi ci moom.
Metti na ko.
Maintenant, est-ce que loolu la war a bëri ak Siteu? Modou Lo dafa ñëwoon ni tey ma corrigé ko, làmb ji dungoot, mu ne tey ma jeexal ko. Pourtant mooy indi coow li, teg na mbagg ak tegu mbagg ak ci ginnaaw saaku ya, parce que moo dafa dem ba benn instant mu bëgg a jeexal bés bi. Donc Balla Gaye de warul ñëkk ak Siteu, waru ko jeexal. Combat stratégie la.
Naxante la.
Naxante la, parce que Balla Gaye de da koy wóor ni que am na fu mu yegg Siteu, li mu bëgg dana ko am, ndax mbër mu rusé la ci bëre. Mais na def très attention. Siteu fi mu toll tey.
Dañoo gis saa bu combat taxawee rek, des fois da ngeen ci am yenn jafe-jafe yi. Jafe-jafe lan moo koy waral?
Ñan
Ci waaw, ci communication yi lay doon. Wala ci comme roube yi lay doon, lan la?
Waa, xam nga Xam nga pël, ñun on est ñun dañ ñu rek.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.